Ci sa préparation yaag Balla Gaye, gis nañ Balla Gaye futteeku simeeku di contact ak yow, mu ne kooku sama papa la, sama mag la, sama kilifa la, sama lépp la, te jox na ma clé de la victoire bi nga xamante ni moom moo war a daan Modou Xarañ Lo.
Dañ ko koy nangul parce que clé bi ni Balla Gaye bëreeg Modou Lo di ko daan rek la Sa Thiès bëreeg moom di ko daan. Et beneen bi aussi, dafa doon bañ jël pression bu bari ci Balla Gaye daan na Modou Lo ñaari yoon, moom mu bëree noonu. Mais conseil bi bëri na ko et loolu da ko gën a motiver. Te boo xoolee, Balla dafa toog xaar ba Franc ñëw ba dem ci Modou Lo ba ñu defee ne pare na, Balla si lay soog a fël génn, moom it yëkkati drapeau Sénégal bi, génn wan leen ne gënul la ñu nekk sénégalais. Génn dem ci Sa Thiès, motiver ko, wax ak moom, galvaniser ko, wan ko clé bi, wan ne ko carrément lii mooy daan ki te loolu ngay def pour dem.
La stratégie de Balla tey jii si combat bi tey jii, li nga xamante ni xaw na déstabiliser camp beneen camp bi.
Waaw, mais deuxième force bi day ñëw et équipe la, ils ont formé une équipe boo xam ne ça lui a permis de lui galvaniser ba pare gën ko jox force, gën ko jox motivation, dindi stress, gën ko jox motivation ak doole boo xam ne daf ko wan ne ko carrément man dama lay yokk su ma ñëwee sa mag laa daan naa ki ñaari yoon. Modou Lo défaite yi mu am yëpp foofu la ko jëlee ci famille boobu. Beneen bi mu am, c'est contre Bombardier. Donc quatre défaites la am, trois yi fële la ko jëlee ci ñoom Balla Gaye. Donc loolu dafa joué présence Balla Gaye, dañ ko doon bañ ci côté boobu, mais ça a joué dans le combat parce que dafa am lu mu pesé lu bari ci côté bataille psychologique.
Bataille psychologique. Modou Lo nekk benn ndaanaan ku di fàttali boo xamante ni li mu def si làmb tey jii nii du di def ko du yomb, mais am na benn tache noire boo xamante ni da ko doon ci bañ ci carrière, mais tey jii Sa Thiès gën na indiwaat beneen tâche, gën na tâchalaat carrière Modou Lo, muy mag daan la, rakk daan la.
Waaw, xam nga loolu des fois day jafe nag pour nga mën ko am ci écurie, mais boo xoolee loolu tâche boobu, bu gëmee Yàlla rek nangu. Sa Thiès daan na Balla Gaye, astafurlah, Boy Niang. Boy Niang daan na Balla Gaye, daan Sa Thiès. Moom ni mu ko amee ci ñeen ñi, noonu la ko amee ci ñoom. Àdduna noonu la, boule bi day tourner. Xoolal Eumeu Sène moo daan Sa Thiès. Sa Thiès daan Modou Lo, Eumeu Sène daan Balla Gaye, Balla Gaye daan Modou Lo, te ñoom ñi daan Modou Lo yëpp, Modou Lo moo ñëw daan Eumeu Sène. Nga xam ne làmb dafa am nu muy doxee rek. Période bu nekk ak ki fi nekk bu jeexalee wala ki ko war a arrêté, keneen ñëw et ça continue. Modou a eu la chance de rester presque 8 ans wala 7 ans ci arène bi après Yékini, longévité bi mu amoon. Après ay Manga 2, Bombardier, Tyson, Yékini. Modou bokk na si ñu gën a garder couronne bi. Yàgg 2019 defe naa la mujj am défaite.
2019. 2019, waaw.
Voilà, après si la jël couronne bi ci Eumeu Sène ba 2026. Ça fait presque vraiment 7 ans à 6 ans yoo xam ne régné na te jafe na mbër garder noonu. Covid jaar na fi, wax na ko keroog, mu toog 3 ans ak bi mu garder, bëri fi ñetti wala ñeenti combat yi compliqué yoo xam ne bu mujj bi sax mënoon na ko ci perte. Bëri na contre Ama Baldé, bëri contre Boy Niang, bëri contre Siteu, ba pare mënoon na perte couronne bi boobu et voilà.
Gis nañ aussi benn Sa Thiès boo xamante ni bu confiant, bu serein, bu déterminé si tout au long de la préparation ci combat bi. Gis nañ ko, mooy li ngay expliqué ne mooy longévité bi nga xamante ni moom lay am si couronne bi. Mu ne ko couronne bi li nga ko téye yëpp, trois combats nga ci bëre, yeneen yëpp Covid bi la.
Ah, daf ko préparé te est-ce que daf ko wax lu am solo? Daf ko ne mbëriñ may limal ñoom dañ lay calculer te man calculer wu ma la ci loolu. Bàyyiwuma xel loo mën ak loo mënul. Man dama ñëw pour xeex ak yow, jaay la doole, daan la. Effectivement, li mu préparé, ça dafa résister. Li mu préparé ci préparation, loolu la indi ci combat bi, parce que boo xoolee shooting ya futé, dama leen ko doon wax ne leen Modou il a fait une préparation boo xam ne résistance ak coffre ak xeex lu bari la indi ba yóbbu waa ji à l'usure wala diminuer ko, daan ko. Léegi combat bi dafa doon refléter comme un peu contre mook Eumeu Sène bu njëkk ba. Mais malheureusement Sa Thiès dafa profiter bi Eumeu Sène ba mu jëlee tànk bi fa mu téye soriwul. Dafa waroon téye fu sori pour mën ko jaay doole. Sa Thiès loolu la préparé, jowaat la moom ci xeex, ñëw indi préparation boo xam ne lépp doole moo koy finir et tey doole dafa wane ci làmb ji.
Doole dafa feeñ ci làmb bi tey jii. Ëllëgu Sa Thiès tey jii nii, ginnaaw ba mu nekkee le nouveau roi des arènes, Sa Thiès actuellement ëllëgu làmbam tey jii?
Ah, mais bu fekkee ne bëgg na xaalis kañ, combat bu daar daar bu taxaw moom ak Franc la, parce que moom loolu la bëgg, moo fi tës.
Moo Franc.
Mook Franc moom.
Balla taxaw de.
Waaw, Balla dina jël Franc te loolu da koy dimbali aussi. Et Sa Thiès aussi, bu ko neexee moom it, moom mooy roi des arènes, il va choisir ses adversaires. Entre autres mu xaar Eumeu Sène ba Ada Fass ki ci daan, wala mu dem xooli ay ñoom Liss Ndiago, ay ñoom boy yooyu Diop de, ay ñoom Prince ak ñoom général Malika. Topp ci ñi nga xam ne pour préserver couronne un peu, un tout petit peu, mais ay rakam yi mu devancé. Parce que bu ne bëre dal ci combat yu mel nii, revanche ak Eumeu Sène mën naa bañ a wóor.
Combat ma Boy Niang peut-être mën na ba ñu wóor, mais jël Franc aussi day gën a ñàkk wóoradi, parce que fi Franc guddi yi Franc toll la. Ñëpp dañ doon wax ne Franc, tant que Modou Lo mu ngi ak roi bi, du ko mës a jël. Donc moment bii day nekk moment boo xam ne day permettre à Franc mu mën a dem suprématie bi, dem jëli roi des arènes bi pour mën ci am dara. Donc Sa Thiès, lamb da ko ubbi, moom mooy xoolee adversaire am ñi ko booleel. Munul tëb rek nag jóge ci un grand combat bu mel ni combat royal, jóge fa rek daw dem di jëli Franc beneen combat royal, ça va être compliqué.
Actuellement lamb ji dafa tëgën, mais actuellement avec la victoire de Sa Thiès, gis nañ lamb ji ubbeeku.
Day ubbeeku, adversaire yi, combinaison yi day gën a bari, ñi war a tase day gën a bari, booy yi ñu war a boole day gën a bari, lamb dana gën a ubbeeku. Toujours moo wax ko, dafa am adversité yoo xam ne, adversité yoo xam ne, autant pour moi, dajeguñ ci lamb ba léegi. Man maa ngi xaar bés boo xamante ne sawaay Talfa dafa war a tase Ada Fass digg Ndakaaru.
Waaw waaw Waaw, njar ndéem la, combat boobu njar ndéem la.
Loolu njar ndéem la. Nga nar a jël Combat boobu njar ndéem la, nga nar a jël Franc war ko boole ko Reug Reug, ñu war a tasewaat ci làmb.
Reug,
Loolu beneen affaire la. Ah, après nga war a jël Sa Thiès war ko boole ak Franc, Sa Thiès war a boole waat ak Boy Niang bi ko daanoon. Sa Thiès war a jox revanche Siteu. Sa Thiès war a jox revanche Reug Reug, xam nga.
Actuellement moom.
Lamb ji dafa ubbeekuwaat, ubbeekuwaat.
ay Pactole la ñu am, ay lamb yu doy waar la ñu am, mais lamb de Actuellement mën nañu dafa xaw a yàqu parce que mooy tonte bi ak di tànn lu tàmm lu nooy.
Non, pactole yu doy waar, lamb yu ubbeeku, lamb yu ubbeeku.
Te am na foo xam te ne boo fa accès si làmb, lu nooy mënatoo ko am.
Non, lu nooy dootoo ko am, parce que moom ñi ko ëpp chance sax mooy ñee génération la woon. Balla Gaye nekkoon fi, Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, muy tourner autour de, mais moom génération am ñi mu waroon taseel ñu bari da leen bàyyi ci ginnaaw. Te ñenn ñi ko mag aussi ñu ngi jëm vers la retraite, et ñeneen ñi mu waroon dajal dajalul ak ñoom. Donc day compliqué tuuti ci moom, parce que boo naree teg ay combat yoo xam ne business ay doon te xaalis dafa ci génn, pour mu teg la ay combat yu bari pour garder couronne bi dina jafe. Li mu laaj, li mu def, il faut mu yéegal barre bi très haute, liggéey nekk au sommet ci pyramide bi, entraînement yu métti, liggéey bu métti, maintenir ko ba ku ñëw mu mën la daan pour jéem a garder couronne bi benn 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans, voire 10 ans.
Benn 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans, est-ce que c'est possible?
Impossible n'est pas sportif. Tout est possible chez le sportif. Li làmb jëm, est-ce que du yomb? Dina yomb ci moom, du yomb ngay wax. Parce que bu fekkee ne Franc, Émile Gomis mu ngi lay xaar. Ñoom Ada Fass ñu ngi ñëw. Ah, ñoom Eumeu Sène presque mi ngi bàyyi. Yaa ngi gis ñoom taf nu mu tudd Boy Niang. Ah, nga xool fee ci ginnaaw ñoom Diop 2, ñoom nu mu tudd Prince. Booy yooyu di yëg ci làmb nga xam ne dañu ñëw ak beneen booy bu njool bi nga xam ne macha Allah, bu demee ba taxaw di nga xam ne da nga naan adversaire u Prince la, ñoom ñoo xaw a tolloo taxawaay, le nom m'échappe un peu. Ay ñoom Pambaay nekk fi comme tey ni ñu bëree ak ñoom Albouri, Ñoom Doudou Sané nekk fii, Serigne Ndiaye ngi ci ruq bi di xaar, Bébé Diène mi ngi defaru pour ñëwaat.
Doudou Sané.
Ah, ñooñu ñëpp xam nga làmb day judduwaat et day dekkiwaat bu boobaa.
Am na ñuy wax ci commentaire yi ne Siteu c'est mieux pour Sa Thiès.
Waaw, man loolu laa gis, mën na jël Siteu parce que moo ko daanoon, mayaat ko beneen revanche.
Dafa mel ni Siteu loolu loon xaar.
Siteu loolu la dafa mel ni daf ko gisoon et bu ci gars yi taxawee mën na doon combat boo xam ne day teel a nekk.
Est-ce que jàpp nga ni Sa Thiès mën na bëriwaat balaa saison bay jeex?
Bon, dafay juste trop bu fekkee bëgg na xaalis wala promoteur yi pare nañ. Bu dee combat bu 8 mois lañ koy préparé fii ak la fin saison bi day sori. Bu dee am na ko pare moom, war na mën a bëriwaat ñaari say combat ci année bi.
Am na loo xamante ne daf ko ñàkkoon ci làmb te il est temps.
Waaw, mu récupéré ko, mu récupéré ko.
Si lii la ko mën a
Làmb day fay, ku ci sonn rek jariñu. Da ngay xool Eumeu Sène ni mu sonne woon ci làmb, Yékini ni ko daloon ci làmb, Eumeu Sène, Balla Gaye ba Sa Thiès tey dafa jot bul bi tourné na ñëw ci moom. Et fi mu toll nii, bu fekkee am na promoteur yi taxaw, gars yi pare yoo xam ne fii ñu ngi si mois d'avril, avril, mai, juin, juillet, août, 4 mois, est-ce que dina nangu préparer combat wala début saison buy ubbiwaat mu bëri début saison ak fin de saison pour noppalu préparer ñaari combat année prochaine, bu fekkee pare na pour jaayante?
Ñu gis Modou Lo nag si làmb mu am foo xamante ni yóbbu na fa ba il a mis la barre très haute, mooy ci côté communication, ci côté marketing. Tey jii ba Modou Lo nekk un produit commercial, ñëpp di ko wër partout dans le monde, gars yi di associé avec son image. Tey jii ëllëgu Modou Lo si làmb ak tey jii ki nga xamante ni moom mooy le nouveau roi des arènes, nan la mën a def pour roy si ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo? Quoi qu'on puisse dire, c'est un modèle de réussite parce que tey jii fi mu tàmbalee ak fi nga xamante ni yóbbu dafa làmb ak niveau bi mu am actuellement si côté intellectuel ak staff pour ku ci mel ni Sa Thiès.
Xam nga gars yi des fois dañuy wax toujours copier mais jamais égaler, mais copier lu baax ba roy ko roy ba dàq mën na nekk aussi. Ñoom bu ñu xoolee Modou Lo, professionnalisme bi mu indi, ouverture bi mu am, li muy liggéey ak ñi nga xam ne xoolal tey ambassade France dafa ñëw, directrice su CNOS ñëw na, directeur CNOS ñëw na, olympique Diagne Ndiaye par ànd ak toute la délégation de comité olympique bi, ambassade France ñëw, directrice Canal Plus ñëw ak yeneen. Et Modou, il a eu des opportunités avoir 10 à quinzaine de personnes yu mu àndoon dem France pour benn camp d'entraînement. Et loolu dafa am solo pour mu def ko. Mu dem li léegi nag ñoom ñooy gën a jaay ouverture lamb, jaayat seen bopp, jaay seen image ci comportement, ci marketing, ci habillement et ci wax, ci lépp loo xamante ne yow di nga mën a am yeneen.
Combat yoo xam ne titre roi des arènes da nga koy gën a mën a garder et mën a jaay sa image.
Mais coach, lan mooy ëllëgu Modou Lo ci làmb?
Ëllëgu Modou Lo, mu may ay revanche wala mu toog xaar ñi nga xam ne bëreeguñ ak moom. Loolu rek moo des ci làmb ji fi mu toll ni. Ñi mu jot a daan, mu bërewaat ak ñoom, wala mu jox ñi nga xamante ne musul bëree ak ñoom, yenn xale yi, waaw.
Tey daanaka waxtu bi ni joxante émission bi jeex na. Lan mooy sa mot de la fin?
Mais mot de la fin, fin bu dul fin, li Olof di wax, tàggoo bu dul tàggoo, di jégalu waat ci retard bi parce que dañoo jóge Arène nationale, dañ nekkoon en direct sur le plateau de Albourakh, jóge fa rek jubal si fii ak yoon bi ni mu xawee xat. En tout cas, ça a été un grand plaisir, comme d'habitude, toujours ni muy demee rek, di partager ko émission, di bokk ak yow plateau, vraiment di ko rafetlu ci xarañteef bi, ci liggéey bi, ci professionnalisme bi, di wax Sénégalais lamb ubbeekuwaat na, mbër yi ak supporters yi ak famille ñëpp nañ gën a lëkkaloowaat, parce que lii wërsëg mu ngi ci, xéewal mu ngi ci, vendre destination Sénégal gën a am beneen comportement bu gën a rafet, bu gën a mucc ayib, li ñuy wax dans la discipline, yar ak teggin. Lépp lu ñuy def rek, ñu ànd seeg jàmm, yéenante jàmm, waxante jàmm, pour que ñu mën a gën a jaay la destination du Sénégal à travers le sport, à travers la religion, à travers l'économie, à travers tout ce que le Sénégal a comme pour le développement de ce pays. Ñu gën ci jàpp, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay.
Ñuy rafetlu bu baax a baax, coach Moussa Diop, si sa pertinence ak sa disponibilité, di nuyu tous les amis internautes de Sénégal 7 ñi nga xamante ni depuis tey si suba ba léegi ñoo ngi doon suivre sur Sénégal 7. Di am tiis nag boo xamante ni dañu ko annoncé, muy notre frère, notre ami et frère, muy Ndiawar Ndiaye, mooy ki nga xamante ni moom moo nekkoon le formateur de l'académie Youssouf Dabo. Tey moom moo fi wàññeekoo. Di ñaan Yàlla suñu Borom xaree ko àjjana te jéggal ko ay bàkkaaram. Mu nekkoon suñu xarit, nekk suñu doomu ndey, doon ñu ànd ak moom si ay projets yu bëri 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 bëri. Di ñaan fii nga xamante ni foofu la tëdd, suñu Borom daal di koy jéggal ay bàkkaaram te xaree ko àjjana. Di leen jox dig daje ba ëllëg.